Accor Arena ngi toj de.
W Vidéo.
Waaye li ma dégg lan la? Li ma dégg lan la?
People walking.
Déggal lii.
You people.
Bu paree.
Diop.
Kwame Nkrumah. Steve Biko.
Yaram daw na ñaatam.
La. All you people.
You people. Ñooñu mu tudd léegi.
Accor Arena, waaw, demal.
C'est des grands d'Afrique ñoo xam ne dañoo xeex pour liberté, te genn wàll gi yëpp dañ leen a noot, muy Kwame Nkrumah, Cheikh Anta Diop. Ñoom ñëpp boo xoolee seen fin dafa nekk fin yu tragique. Ay ndaanaan lañu. Doctrine boobu nga xam ne moom lañ doon prôné, moom la Youssou way sargal ko. Youssou Ndour, c'est le king.
Dafay valoriser nit.
C'est le king.
Dafa valoriser képp koo xamante ne tey ji africain nga nekk fi def li fi lu rëy. Mais ñun tey ji Afrique, balaa ngay mën a teg dara, da ngay xam sa bopp.
Dëgg la.
Boo xamee say valeur képp sa xam sa bopp, xam li nga mën.
Mooy identité.
Bu boobaa kenn dootu ci mën dara.
Mooy identité ñaatam. Te Youssou Bu dee dañuy dugg ci reportage rek, ñu ñëw ci li mu sol.
Kenn dootu ci mën dara.
Li mu sol, Youssou Ndour est en tenue de combat. Ñaatam, Youssou Ndour est en tenue de combat.
Doy na waar.
Youssou Ndour.
Youssou Ndour militaire la sol. Treillis la sol, treillis.
Treillis. Caméraman yi abandonné nañ caméra yi. Ñëpp dem.
Caméraman yi dem nañ.
Àndatuñu.
Preneur de son ba jóg na. Lii nag lépp bu ngeen ko bëggee seetaan, dem leen ci Wido.
Wido, dem leen télécharger application bi nga xam ne mooy Wido. Boo ko télécharger.
Oui ça, oui ça.
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum Kebs. Comme ni ma leen ko waxee woon, spectacle bi commencé na. Gis ngeen Youssou Ndour ni mu ñëwee en parachute, en chute libre. Xam nga, à chaque fois mi ngi ñuy indil ay feem yu bees. Gis ngeen li mu duggee ci kaw scène bi, gis ngeen li mu duggee ci plateau bi. Ah, woote unité africaine. Acca, Youssou nag léegi nii di def li nga xam ne mooy concert am. Ça vient tout juste de commencer, Kebs. Affaire bi lii kenn mësu koo gis. C'est très beau.
Mais ça neex. Youssou Ndour était dans les airs. Youssou Ndour a volé. Ba pare atterrir sol treillis. Ça neex. Daanaan a ngi nii.
Waaye gis ngeen Paris ngi nii, ah Paris ngi nii. Paris ne dort pas. Paris ne dort pas. Mais nag Moustapha Thioub, sama tailleur bi, li nga def waa Paris ngi jooy.
Baa xeeboo ko.
Moustapha Thioub, li nga Moustapha Thioub, li nga def ci Paris ëpp na.
Baa xeeboo ko.
Li nga ma yàq ëpp na.
Tubarkalla.
Ñëpp a kontaan. Paris ngi toj. Waa Sénégal, maa ngi leen di bisou, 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 bisou. Mais Kebs, concert bi doy na waar.
Lii kenn mësu koo gis.
Waaw, c'est du jamais vu.
C'est à la hauteur de C'est à la hauteur, à la dimension de nit ki.
C'est du jamais vu. Vraiment, vraiment, vraiment.
Youssou Sénégal tey itam sagalatina Sénégal.
Ouais.
Youssou Ndour jàmbaar la, ndaanaan la. Ànd ak Super Étoile, ku mën na def.
Waaw.
Saa ku mën na def.
Ah, fees na de.
Ku mën na def.
Ah.
Jëlal.
Non, doy na waar, doy na waar. Paris tey du Dakar ne dort plus. Tey Paris ne dort plus la. Ah, tey Paris kenn du nelaw. C'est extraordinaire. On n'a même plus les mots. Vraiment. Yal na Yàlla yokk jàmm, yal na Yàlla def ci Sénégal jàmm, yal na Yàlla dolli ñëpp sutura. Vraiment. Ku ma gis xam ne gëj naa def plateau.
Dëgg la.
Ku ma gis xam ne gëj naa def plateau. Toch rek leel. Toch rek leel. Mais Toch, Toch, lii lan la nii, lii?
Man xaw ma lii, tam ma lii, barke Yàlla, lii diis na.
Lii lan la?
Toch, mbaa doo ci jógee daw?
Saa neex, man dinaa daw, dinaa tooy. Ay waay, mënatuma téye sama bopp. Lii lan la? Waaye bés est grand.
Waaw, xam naa nag damay woo sama sœur ñaatam. Ñaatam, ma woo sama sœur ñaatam, moo àggale ak Kebs ñaatam.
Ah, da ngay baali, da ngay baali.
Ah.
Da ngay baali.
Non, man du ma baal, du ma baal.
Looy def?
Dinaa def nii rek nànk-nànk, mais du may baal, waaw.
Voilà.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Acca.
Waaw. Of bay Aïcha, spectacle baa ngi toj. Wax naa leen ko, dem leen abonné ji Wido. Bu ko defee ngeen mën a continuer seetaan li nga xam ne mooy spectacle bi, ndax du yomb. Abaa gi, waaw, no stress, waaw. Waa Aba, li Youssou Ndour def lan la? Lii lan la?
Ali mooy Darkal dafa wane boppam. Xam nga bu ñu ne ko le roi de la musique africaine, mu duggee nii, tabarkalla, yaakaar naa ni dafa jël buum delloo ko ca mboy mboy ga. Youssou, macha Allah, nañu ko ñaanal gudd fan, ñaanal ko wér, ah, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm ju bari, ndax bu amee jàmm rek ñu am jàmm.
Walaay walaay, aca aca ak.
Man damaa bëgg mu commentéral ma Youssou Ndour ni mu duggee, parce que ñun dañ doon wax seetaanuñ ko.
Xam nga Youssou, tabarkàlla, gis nga dafa naaw. Youssou dafa sol tenue bi.
Waaw.
Youssou sol verre yi.
Waaw.
Youssou sol casque bi.
Waaw.
Damaa bëgg nga reprendre détaillel ma ko, parce que man seetaanu ma ko.
Youssou dafa sol combinaison bi. Après combinaison bi mu sol verre yi.
Waaw.
Après verre yi mu sol casque bi. Après casque bi ñu téye ko. Moo ki ko téye ñu ànd di naaw.
Barke Yàlla.
Aba mi ngi noonu.
Kebs.
Déglu leen.
Kebs, dama laa bëgg a waxal ni la.
Waaw.
Man damaa waaru.
Xam nga lu tax nga ñuy ñaatam?
Waaw.
Waaroo goo. Ndax mbir bi day doog a commencé.
Dëgg la.
Ñaatam, Youssou Ndour la ñu wax.
Doy na waar de.
Waaye nag ni ma la ko waxee sax, Ngaaka Blindé ngi fi.
Waaw.
Ngaaka exil. Artiste yëpp a ngi fi, ñëpp a ñëw.
Gaaw leen ci Wido.
Waaw waaw.
Gaaw leen ci Wido, www.wido.tv, ngeen seetaan li nga xamante ni. Mais Ngaaka, live baa ngi en direct ci Wido.
Mais ñaata?
Waaw, mais Kebs.
Yee.
Maa ngi lay kontaane.
Mais fii la ëppee.
Est-ce que xam nga ni dama laa bëgg yow?
Waxal li.
Ah kon baax na. Yaa ngi bon.
Maa ngi di C'est mon frère.
Yaa ngi cool.
Mais am na lu ko indi tey nag ñaatam. Dafa am lu spécial.
Waaw.
Lu la indi.
Waaw.
Ñëwal ci loolu.
Waaw, bon, comme li am rek, tey bisu Sénégal la, tey bisu Afrique la, et tey boo xoolee li da ngay xam ne Sénégal amaat na ndam.
Nit ñi dañoo bëgg.
Sénégal amaat na fierté. Lii la ñuy bëgg à chaque fois, suñu musique sénégalaise bi di ko am, te suñu papa Youssou Ndour mi ngi koy feddali, di ko def, di ko defaat ay années et des années. Donc mun nañ ne desee la tudd dara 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 dara. Tey ñun ñi nga xamante ni bi première édition di am ay tout tànk yu ndaw lañ, tey ñu dem ba seen bi toll foo xamante ni dañuy invité, impliqué ñu si biir événement bi. Donc loolu fierté bu ngande la.
Sooy ñëw da ngay bëgg.
Waaw, en tout cas parce que ku nekk tey mën naa ne retrouvaille la, lii retrouvaille yu du ma ne Sénégal mais Afrique la. Tey da ngay xool Camerounais yi, Gambien yi, Mauritaniens yi, ñëpp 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 ñu ci biir.
Xoolal.
Loolu mooy charme bi.
Musique Musique amul frontière.
mooy charme bi. Dëgg la, dëgg bu wér.
Yow da nga bokk ci ñu wane loolu. Kenn dugalu la ci benn case. Du ñu ne rappeur la, du ñu ne lii la, du ñu ne lee la.
Dëgg la.
Da nga polyvalent.
Bu baax a baax.
Ci li nga xam ne moom ngay def. Youssou Ndour tam sentir loolu.
Bu baax a baax.
Tey jii lan nga ñuy promettre, lan nga nar a def?
Comme wax nga ko léegi, musique diversité la. Ku xam musique Youssou Ndour xam ne mën nañ ne tey dañuy wax roi du Mais dafa bëgg lu authentique, dafa bëgg lu original.
Dafa bëgg lu authentique.
Le fait que peut-être mu gis li mu gis ci Ngaaka Blindé et tout son staff ba woo ma dugal ma ci benn morceau, tey Sénégal di lay gis beneen affaire bu bees tàkk tàkk tàkk.
Wuyoo.
King Baba.
Voilà ñaatam li ñuy gën a dem rek guddi gi.
Guddi gi di gën a neex.
Jax.
Dëgg la.
Artistes yaa ngi ñëw parce que Sénégal moo aye, du benn nit moo aye. Youssou dafay yaatal, te yaatal bi mu yaatal doomu Sénégal yëpp la, fu ñu mën a nekk, doomu Afrique yëpp la. Mais liñ leen di fàttaliwaat, spectacle bi, dem leen gaaw téléchargé ko Wido, joxeel adresse.
Dëgg la, www.wido.tv, mu nekk loo xamante ni tey jii dafa xew ci jamono, ñëpp jël ko. Mu nekk loo xamante ni tey képp koo xamante ne yaa ngi ko fay seetaan, dana leer, son ba impeccable te dara du la rëcc.
Dëgg la, dara du la rëcc. Téléchargé leen ko ngeen mën a seetaan concert bi, parce que du ngeen ko mën a seetaan. Teranga Sénégal également nekk loo xam ne waru leen ko fàtte benn yoon. Lu mu neex neex ay na leen, bu ko defee day neex acca.
Ayca, am na solo Kebs, am na solo ñaatamba, waaye dafay baax ñu leen di fàttali ñoom fu ñu toll, mais li ñu leen di wan mooy Dakar ne dort plus fi nga xam ne mooy ci Paris. Waaye bu ñu bëggee seetaan concert bi en live, faaw ñu dem ci www.wido.tv. Yaakaar naa ni ku ko téléchargé di nga am li nga xam ne mooy concert bi en live, dara du la rëcc. Coulisses yi, entrée Youssou dañu koy wane, di ko wanewaat en boucle ci li nga xam ni moom mooy www.wido.tv. Yaakaar naa ni yéen a ngi may seetaan, ma ni daw leen gaaw ci application boobu nga xam ni mooy Wido, www.wido.tv. Entrée Youssou bi jaaxal ñëpp, dañu koy tegaat di ko teg en boucle, ne dañ koy tegaat léegi, à tout moment dañ koy teg. Daw leen gaaw, daw leen gaaw, Wido, www.wido.tv. Ayca, daw leen gaaw, ayca.
Wido, ni ko Aba waxee, gaaw leen téléchargé ko ngeen mën a seetaan Intégralité du concert te yemul rek ci li nga xam ne moom mooy concert bi, mais lépp lépp lañ leen di won. Di ngeen am coulisses yi, di ngeen am lépp. Kon nag daw leen gaaw ngeen ñëw télécharger li nga xam ne moom moo di Wido. Mamadou Ndiaye, lii lan la? Kenn xamul lii lan la.
Boo ko xamee wax ma Kebs.
Kenn
Kenn xamul lu mu doon. Mais en tout cas gërëm naa leen, sant naa leen, mais gërëm nañu Youssou Ndour encore une fois. Fierté sénégalaise la, xam naa ne wax ko bari wax sax lay doon, mais dañuy répéter rek, la répétition elle est pédagogique. En tout cas gis ngeen, boo gisee nit ñi fii di nga xam ne tey Bercy 2022 bi nekk na lu exceptionnel.
Mais man tey damaa bëgg nga ñëwal ma ci entrée bi, parce que man seetaanuma ko, dama doon wax.
Mais entrée bu exceptionnel.
Youssou da doon naaw.
Non, tey dinaa téye na caméra.
Youssou est dans les airs.
Téye na nu ne, mais tey bii moom xaaruñu ko woon, sérieusement bii xaaruñu ko woon, te def na une entrée vraiment très exceptionnelle.
Dëgg la, am na solo loolu. Mamadou Ndiaye dafa am solo ba pare. Tey groupe Futurs Médias kenn desul.
Kenn desul, groupe bi yëpp a ngi fi. Boo xoolee rajo bi ñëpp a ngi fi, IGFM ñi ngi fi, service digital bi ñoom tamit desuñu ginnaaw, waa Observateur pareil, waa télévision Futurs Médias. Donc en tout cas comme ni ñuy wax rek, Youssou Ndour deseelatul dara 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 Sénégalais yi.
Dëgg la, desalatu leen dara. Ñu ngi lay remercier bu baax, moom it day jàpp ci liggéey bi bu baax.
Kii naanaan la, xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag.
Ñëw na.
Kooku mooy Mamadou Ndiaye, ñu koy remercier, mu bokk ci groupe bi di xale bu yaru. Waaye nag gaa yaa ngi ñëw. Salaam.
Salaam.
Diallo.
Mais Wallaay ndeysaan.
Abdou Salam borom jàmm ji. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin amin amin.
Digganteeg Youssou kenn xamul lan la.
Wallaay ndeysaan.
Nuyu nañ la, dalal la, kenn du la dalal ndax fii sa kër la.
Wallaay ndeysaan. Maa ngi kontaan di gërëm Yàlla, di gërëm sunu ñaanu ndey, di gërëm Sénégalais yi, di gërëm Africains yi, le monde entier. Li fierté la. Sànq j'avais les larmes aux yeux bi saa waay nekk ci kaw wàcc xool public bi, nit ñi bëgg ko. Li Yàlla rek la. Maa ngi leen di ñaanal, je suis très content.
Loo nar?
Jàkkaarloog moom.
Loo nar?
Ambiance.
Oh.
Yëngal fii. Fi min nañ ko. Xam nañ fi.
Salaam ambianceur bu mag bi nga xam ne li mu fas yéene tey ku ne xam na ko ñaatam ñëwal.
Waaw, Toch également mi ngi ànd ak ñun. Di fàttali rek, dem leen ci application bi. Bu ngeen demee ci application bi du ngeen ko rëccu. Kon sama gars yi, na ñëpp gaaw dem ci application bi ngir mën ko seetaan. Magi mi ngi fi, service digital, lépp loo xamante ni di ngeen ko am ci ay loo xamante ne dañ leen koy lancer, ay pic lay doon. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi leen di fay di kontaan.
Mais ni nga ñëwaatee lan la?
Waaw, dañuy dugg soppeeku parce que grand bi dafa dugg soppeeku. Soppi na Paris tey, def na ko Sénégal. Kon c'est normal ñun ñu soppeeku, ñun les Sénégalais doon parisien.
Yaa da ngaa ñëw nekk Yow ci suba ba léegi Toch France nga.
instant parisien la. Waaw, c'est normal parce qu'on est à Paris et c'est normal. C'est normal parce que le Bercy, c'est le grand bal. Ouais, il faut savoir rouler les R aussi.
3 jours, 3 jours da nga fi def xees.
Ouais, j'ai fait 3 jours, mais j'ai décidé de m'enfuir ici à Paris. J'ai de nouveaux copains qui m'ont donné des ailes de paix. Je me suis bien touché. Ouais, je vais m'enfuir.
Mais li ma jaaxal ci enfuir bi, da koo yëgal ñëpp. Kuy daw di yëg tàggoo jaaxal na ma nag.
Parce que je veux m'enfuir logiquement, hein. Ouais, logiquement.
Nooy def Ndiaga Ndour?
Je m'excuse Ndiaga, je m'excuse. Merci pour la confiance et pardon pour la trahison. Merci Paris.
Merci. Kon nag mu mel ni rek waa seen Petit Gallé également ñi ngi fi. Xale yi nga xamante ni ñëpp dañoo kontaan ci ñoom, waaye kii tey daa dëbb fii ba mu nooy. Sama doom.
Bercy, li ma la ko waxee woon.
Lay la la am.
Bercy, c'est ça. Bercy loolu la. Moustapha.
Lii mooy sunu sac, lii mooy Bercy, parce que maanaam lii dafa bokkoon si lu ma gën a rêvé.
Yow tey nekk nga xale boo xamante ni bi nga nekkee ci musique bi da nga nekk tout tànk bu ndaw, mais seenu Bercy tey.
parce que Maanaam lii fierté la ci man, parce que day wane que ne ñun nag màgg nañ, màgg nañ. Ça veut pas dire que maanaam ñun toll nañ fenn fi, mais nag doon xale ñu boole la si événement yi mel nii yombul, parce que bëri na ay artistes yoo xamante ne nii maanaam ñooñu ëpp daraja, ñooñu mag fuuf te amuñu ko. Ñun ñu nekk ay xale am opportunité boobu, kon sant Yàlla la te di ñaan mu gën a yokk incha Allah, parce que nag suñu papa ji dañ koy ñaanal.
Moustapha, da nga am talent, man li ngay def lool. Te seenu Bercy du n'importe quelle scène nga yéeg ci, mu nekk expérience boo xamante ne tey lan nga ñu ci mën a wax? Te tamit Youssou Ndour li nga xam ne noonu la duggee, yow en tant que artiste boo xam ne da ngaa bëgg a mel ni Youssou Ndour, lan nga ciy wax ak ban yëg-yëg nga am?
Waaw, man daa loolu dama ciy sawar a tontu, parce que man depuis ma gën a nekk xale, Yàlla moo dogal man benn artiste la am muy Youssou Ndour.
Waaw.
Te ragalu ma ko wax parce que.
Nit ku nekk booy roy da ngay roy ku baax. Du ma ne kenn daa bon, mais maanaam booy wut idole da ngay wala ngay wut référence, da ngay wut koo xamante ne mën na référence, mën na idole. Te man ragaluma wax moom mooy sama idole, ragaluma wax mooy sama référence. Kon dañ koy ñaanal parce que opportunité bi mu ñu may ni mu ñëwee nii, ni mu ñu may nii, maanaam xamuñu loolu la ñuy jural ëllëg, mais yàlla na fi yàgg parce que yàgg fi mooy suñu njariñ, incha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup maman.
Alors loolu la.
merci beaucoup, Baax a baax.
Merci, lii la à chaque fois mooy rencontre la boo xamante ne xale yi dañuy ñëw, mag ñi dañuy ñëw, waaye toute génération confondue, Youssou Ndour bàyyi leen ci scène bi ñu yéeg wane seen talent. Loolu moom mooy Bercy. Dégg ngeen ambiance bi nga xam ne moo am. Su ngeen bëggee continuer di ko seetaan, allez-y léegi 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 sur Wido ñaatam.
Dañuy dem ci vidéo léegi seetaan ko, waaye tamit entrée Youssou Ndour bi duñ ci doyal, ñu dem seetaan ko dellu si waat Pape Samba.
Adduna yëpp daje fa, ku la fa jiitu nanga ko fa fekk, fexeel ba buñ la ko nettalee.
Foo leen jógee?
Ñun Paris lañ jógee. Waaw.
Da ngeen ñëw ci grand bal.
Waaw, suñ papa moo aaye ba Youssou Ndour. Moo tax ñu teew tey, macha Allah.
Ko seen ngeen fecc.
Bu baax sax.
Bu baax.
Waaw.
Da ngeen namoon sans
Torop, moom lañ namoon ci boppam. Dañ namoon Bercy.
Ok.
Waaw te.
Pourquoi vous êtes là?
Ben on est là parce que Youssou Ndour lañ namoon. Namm ay musique am, namm Bercy ci moom. Parce que moo ñu mën a bégal daal. Dëgg neexul lu moromu benn xale. Macha Allah, merci beaucoup.
Ça va, monsieur? Vous êtes là?
Ouais, je suis là, ouais.
Ouais, vous venez d'où?
Moi, je viens de Paris.
Ah.
Ouais.
Aujourd'hui, c'est le grand bal.
Ouais, c'est le grand bal. C'est une première, quoi. Moi, c'est la première fois que je viens ici. Mais vraiment, l'ambiance, c'est extraordinaire. Voilà. Et ça, j'aimerais savoir, ça, c'est quelle chaîne de télé?
La TFM, la télé de Youssou Ndour.
Ah, ok. Vraiment, c'est extraordinaire. Voilà.
Foo jógee yow?
Man, Sénégal laa jógee. Mais nag man Paris laa dëkk, quoi. Voilà. Paris, fois.
Youssou Ndour tey Grand bal nga ñëw fi première fois.
Waaw, gis nga, c'est la première fois, mais j'espère que Youssou, ça va bombarder, hein. Waaw.
D'accord.
C'est bon. Allez, merci beaucoup.
Mais grand, sa caaya nga def de, xanaa Mauritanie nga jógee?
Waaw, Mauritanie laa jógee fii ba fii pour seet si Youssou Ndour. Waaw.
Tey noo fa seenee def?
Ah, dama seen ma fas yéene daw rek ba ci kaw seen bi.
Kon daal yàkkamte nga mu tàmbali.
Waaw, yàkkamti naa, yàkkamti naa. Youssou Ndour moo ñu indi fii, ah, Youssou Ndour moo tax ñu ñëw. Grand bi, waaw.
Madame, yow it foo jógee? Où est-ce que vous venez?
Je viens de Paris.
Paris.
Oui.
Aujourd'hui, c'est le grand bal de Youssou Ndour. Vous êtes contente d'être là?
Ah oui, très contente. Oui. C'est mon idole.
Vous savez danser le mbalax?
Un petit peu.
Donc vous allez danser aujourd'hui?
Inch'Allah, oui. Merci.
Da ngeen namoon Youssou Ndour.
Moo tax ñu ñëw tey.
Madame, na nga def? Comment vous allez? Foo jógee yow?
Moi, je viens de Paris, l'Île-de-France, en Yvelines.
Aujourd'hui, c'est le grand bal. J'espère que vous allez danser.
Je vais danser, je suis avec mes enfants, ma famille.
C'est la fête aujourd'hui, donc.
C'est l'Afrique, champion d'Afrique.
Vous êtes française de Paris?
Non, je suis russe de Paris.
Et donc, vous venez voir le grand bal de Youssou Ndour.
Parce que c'est un ami.
Ah.
C'est un ami.
Donc aujourd'hui, pour le grand bal.
Voilà. C'est un ami et il nous a invités à venir le voir.
Ok.
On est souvent au Sénégal, on est souvent à Dakar.
D'accord. D'accord, vous êtes nos amis.
Oui, et vous êtes nos amis.
D'accord. Youssou Ndour aujourd'hui, donc qu'est-ce que vous attendez de lui?
Formidable qu'il fasse le show comme d'habitude. C'est un très grand artiste.
D'accord.
Très, très grand artiste.
Fii laa dëkk.
Fii nga dëkk.
Waaw.
Da nga dem waajal Youssou Ndour. Bu baax, tey noo ko seenee def?
Fecc rek ba kontaan.
Ba kontaan. Madame, nuyu naa la.
Fay nañ la, fay nañ la.
Ah, grand bal bi tey la de.
Waa, gis nga de. Ñu ñëw fekkee ko rek, jéem koo bégal.
Da ngeen ko namoon.
Bu baax.
Ah. Bonsoir madame. Ça va, vous venez d'où?
Ah, de Paris.
De Paris.
De Paris.
Vous êtes là pour le grand bal?
Je suis là pour le grand bal, mais je suis là aussi pour Abi. Donc, oui.
Donc aujourd'hui, vous allez danser.
Bien sûr.
Le mbalax, est-ce que vous savez danser le mbalax?
J'aimerais bien. Il faut que vous m'appreniez.
Da nga ciy mën a woote.
Durant concert bi yëpp, ku woote ñu may la 200 000, ku dugg ñu woote ñu may la 200 000.
Loolu foor na.
Da ngeen di woote ci 88 628 03 03, 88 676 06 06, 88 676 05 05, 88 628 65 65. Appel bu nekk 200 000 la. Orange Money moo leen may loolu, ñu ànd ak Sonatel mi nga xamante ne daf ñuy gunge fépp fu ñu mën di dem.
Teranga Sénégal, Orange Money ànd ak Sonatel, woote leen am ci ñaatam wax léegi ndax am na solo. Waaye nag yaa ngi taxaw ak ki nga xamante ne xale bu am jom la bu Sénégal ndaw, muy journaliste bu mag di Babacar Fall. Babacar, lii lan la?
Non, doy na waar, le mec il est fou hein. Ah, yéeme na. Seetlu naa ni bi mu tàmbalee ñi liggéeyandoo ak moom, ñoom ñëpp seen ronkoñ moo tuuru, parce que xam naa gën a yóbbu fu sori. Ñun ñëpp tey dañoo yëngu parce que foogu noonu ni waa ji mën na lii ba léegi.
Bercy bëri bokkul.
Dafa ëpp.
Bercy bëri na waaye bokkul.
Bokkul, bokkul, parce que Bercy moom Youssou Ndour moo ko moom ci waxin. Ku ne mën na koo def xëy na, waaye moo ko moom ci waxin.
Doguma ko de, mais ku nekk jaar na fi, animateur yi ku ci nekk am na sa bët boo xamante ni moom nga gisee entre Youssou Ndour. Mais nag en tant que journaliste, yow nan nga gisee entre?
Mais c'est un phénomène, je dis que dama wax ni le mec, man comprendre ma parce que voilà, c'est fou. Da nga fiy ñëw ñëwatu fi et saa yoo ñëwee gën a impressionné wu. Yéeme na quoi, yéeme na. Foog naa ñun ci réew mi sax ñoo koy tuutal, mais boo ñëwee fii da ngay gis ni beneen affaire la, macha Allah.
Dëgg la, mais xam nga tey dañoo nekk ci loo xamante ne tii tey groupe bi tey boo xoolee Youssou Ndour ak Super Étoile dañoo mel ni ñu mer daal. Ni ñu duggee tey ku ñëw loolu laa lay njëkk a laaj parce que entrée bi def man ci boppam daf ma jaaxal.
C'est une entrée spectaculaire comme ni mu ko tàmm defee, waaye at mu jot day am lu mu ciy dolli.
Waaw.
Ndax nag nit ki moo ni toll. Groupe bi mu àndal ñoo ni toll. Ndax chaque jour mu éblouir nit ñi ci loo xamante ne nii. Waaye bu tey bi da cee raw ñaata.
Da cee raw.
Ko waxee moo tax ngay insister.
Dëgg la.
Waaye il faut nga joxe waat numéro téléphone yi.
Dañuy joxe numéro téléphone yi di leen wax rek ni ñëw tëgg si Bercy yomb na keps, mais tey ki nga xamante ni dafa ñëw tey wàññiwul benn place, wàññiwul benn place, dafa ñëw Bercy ni mu toll noonu la jël tey. Loolu tamit dañ koy wax bu nga xamante ni tey jii macha Allah ñi fi nekk kenn xamul nu ñu toll. Yéen tamit woote leen, woote bu nekk mën nga am 200 000 yoo xamante ne dañ la koy may. Numéro téléphone yi léegi leer na ci seen bopp, ñu ànd ci ak Orange Money, ànd ci ak Sonatel, 88 676 03 03, 88 676 06 06. Waaye nuy remercier waat bu baax a baax équipe bu Raf Production bi nga xamante ne ñu ngi fi, dinaa leen wëri ci kanam tuuti indi leen ayca.
Waaw, Bercy neex rek ba gaa yi di romb. Léegi nag ñaatam comme ni nga ko waxee, damay ñëw ci discographie bi ba tey. Lii muy woy seen biir xol mu mel ni rek Youssou Ndour woy na yëpp. Déglu kàddu yi. Waaw, dégg li muy wax.
Solo.
Dafa am solo lu mu way lu leen téere Youssou maa jigéen na ni toll, waaye tey Bercy dafa yëngu. Li tax Bercy yëngu?
Bercy dafa yëngu tey.
Bi la, waaye boo déggee kàddu yi nga xam ne wax na ko, ndax nee na on est venu pour faire des choses, te li ñu war a def nañ ko def. Wax ji du bëri.
Wax ji jeex. Dama fee gis ay jigéen yu jàmbaare, ma bëgg leen a woo ñu ñëw, ndax Raf Prod, madame Guèye Clara mi tey ba mu commencé ba léegi dama ko fiy gis muy nekk di liggéey liggéey bu am solo. Kon yegg sil Clara, nekk koo xamante ni tey jii moom it toogal ni ci suñu digg. Nee naa ko léegi jigéen buy daan doole la. Bi commencement Bercy ba léegi yaa ngi ci ànd ak ñun. Tey jii Clara, dañ lay bàyyi nga nuyoo, waaye yàgg nga dem spectacle, dem nga ba fa nga xamante ni mooy festival de Cannes, waaye entrée bi nga gis tey jommal nañu de.
Maa ngi lay nuyu ñaatam, di nuyu téléspectateur Télé Futurs Médias yi, di nuyu sama grande sœur Kebs. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Tey entrée bi noo ko gisee tey?
Non, lii moom Youssou moom c'est Youssou daal, doo xam sax looy wax. Franchement mënuñu wax dara, c'est spectaculaire, c'est magnifique, c'est Youssou daal. Man daal dama naan c'est Youssou.
Alors Clara, yow nga nekk jigéen joo xam ne jigéenu jàmbaar nga, jigéen ju mën góor, fu xew ci àdduna bi da nga fay dem di représenter Sénégal bu baax ci domaine bi nga xam ne moom nga nekk, muy domaine yu diversifié. Tey boo gisee Youssou Ndour lii nga xam ne def na ko en tant que sénégalaise, tu perds les mots, mais lan nga mën a wax ci Youssou Ndour ci tënk?
Un artiste dans l'âme, c'est un artiste dans le sang. C'est-à-dire, moi, c'est un plaisir de travailler avec lui. Comme je l'ai dit la dernière fois, c'est un plaisir d'associer mon image, l'image de mon entreprise à monsieur Youssou Ndour. Parce que c'est une icône, c'est une légende, c'est tout ce que vous voulez. Et vraiment, c'est un artiste boo xam ne c'est un plaisir, hein, et vraiment de travailler avec lui. Parce que ça nous renforce en expérience, ça nous renforce artistiquement, parce qu'il est plein. Mbégte rek laa ci am. Li ñuy def ak moom nii, dama suñu xol daf ci sedd. Waa lii rapport la, la production raffinée, la production raffinée en partenariat avec Youssou. Donc nii rek la mën a mel.
Gis bi ñuy def journée mondiale de la femme, daf ñu jëlal jigéen yu jàmbaare dem ba ci àll bi, defal leen reportage boo xamante ni fekk leen ci àll bi, ñu ne déetawaay mu def ay production, moom mi summeeku toog di fóot lu ne mu def ko. Macha Allah, dañ lay féliciter, encourager la. Yal na la Yàlla jàppale ci li nga bëgg. Merci beaucoup. Ñu bu baax a baax.
Barki Dembo Ndiaye la Ah, festival de Cannes, barki Dembo Ndiaye toj na ko. Xam nga lu mu fa yóbbu? Film bi mu def si la violence faite aux femmes, daal di toj Cannes, festival de Cannes, wàcc marché ñetti ñett ko, daal di sol yére africain. Xale baa ngi ni taxaw.
Xale baa ngi nii.
Merci beaucoup mes sisters, kontaan naa si yéen. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ju sax. Li ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla defal. Jaajëf, si kaw ci kanam.
Merci et bonne soirée.
Kontaan nañu bu baax si moom, kontaan nañu parce que Kebs, tey jigéen ñi, xoolal tey rek ñun jigéen mu nekk fenn ak jàmbaare, mu metti mu toog, mu metti muy liggéey. Yaakaar naa ni tey ku ko waxul jaaraama jërëjëf, waxoo li nga war a wax.
Dëgg la, jigéen tamit dafa nekk loo xamante ne magasin wu Yàlla sunu borom la. Jigéenu Sénégal ay jàmbaar lañ ba fii ci bitim réew mi. Ñoom bu ñu nee dañ ñëppay dem Bercy rek, famille bi dañuy dem, ndax jigéen moom moo téye sookulu famille bi. Waaye li am solo ba am solo mooy Youssou Ndour a ngi way lu neex, te li muy way lu yàgg dëgg la. Déglul kàddu yoo xam nga loolu, dégg nga way yi. Lii moo ñu bercé, moo bercé enfance yi, moo accompagné mag ñi ba tey, mooy continuer di bercé nit ñi. Dëgg dëgg du dox, dëgg du rombi nopp.
Xam nga sànq rek yaa ngi koy wax, woy na lépp, woy na lépp. Gaaw leen daw ci www.wido.tv. Application bi soo ko amee di nga mën a seetaan en direct Youssou Ndour ak Super Étoile de Dakar. Waaye tamit mën nga gagné, mën nga am xaalis ñu may la ko, loo xamante ne nii Groupe Futurs Médias mi ngi ci ànd ak ay partenaires am.
Teranga Sénégal.
Mi ngi noonu.
Teranga
Woote leen gaaw ci numéro yi.
Waaw, da ngay woote
ci numéro yi 88 628 03 03, 88 676 06 06.
88 676 05 05 wala 88 628 65 65. Appel bu nekk rek 200 000 la. Waaye yow 40,000 boo ne kar Teranga Sénégal may la 200 000.
200 000.
Looy xaar? Jëlal sa téléphone te woote. Da ngay am léegi 200 000.
Am na solo Kebs. Tey jii Sénégal deseeluñu dara Youssou Ndour, Afrique deseeluñu dara Youssou Ndour, deseelatu leen Youssou Ndour ci boppam moo leen deseelatul dara. Li mu war a def rek def na ko.
Ñaatam mbooloo mooy doole. Ñaatam dem na, nee na dëgg yi fi amoon daaw am fi daaw jéeg, dëgg yooyu la ñuy wër ba tey. Dëgg du tuuti, dëgg du nëbb, te dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Way na lu ne mbooloo mooy doole. Nañu booloo Sénégal, nañu booloo nekk benn, gën a booloo. L'union fait la force. Xoolal lii, xoolal mbooloo mi.
Suñ ko defee Gis nga suñ ko defee suñuy doom lañ ko defal, la nouvelle génération lañ ko defal.
Àdduna bi kenn desul.
Mu nekk loo xamante ni tey jii Sénégal ku ci nekk da cee war a bàyyi xel, conscient ci li nga xamante ni tey jii moo am ci réew mi. Yal nañu Yàlla defal jàmm, yal nañu Yàlla defal jàmm, ñun moom lañuy ñaan.
Ñaatam dafa am lu am solo muy Teranga Sénégal, ki ñuy wax Pape Cissé di jàmbaar initié ko. Dañ koy woo moom mu ñëw expliquer, wax ñu ci Teranga Sénégal lu ko waral ak lan moo tax ñuy def Teranga Sénégal bi nekk troisième édition, muy Pape Cissé.
Kay kay.
Ñaatam bu dem. Grand Pape Cissé la, jàmbaar la, il est à l'origine de li nga xam ne moom moo di Teranga Sénégal, ànd ceeg Sonatel ak Orange. Pape, nuyu nañ la, bàyyi la nga expliquer dëgg-dëgg lan moo waral Teranga Sénégal ak lan la nit ñi mën a am ci biir.
Merci Kebs. Teranga Sénégal, xam nga chaque année Groupe Futurs Médias day remercier téléspectateur am, auditeur am yi, lecteur am yi ak internaute am yi. Donc dans ce cadre là, chaque année dañuy jël 3 mois, 3 mois yoo xam ne ni dañuy teg ay cadeaux yoo xam ni dañ koy offrir. En fait du jeu, mais dañuy lëkkaloo ak LONASE pour jël ay lots yu bari yoo xam ne suñu ay partenaires Pour offrir que suñu téléspectateurs yi. Cette année, on offre 60 millions par rapport ak en partenariat avec notre partenaire Orange Money, boo xam ne dañ koy offrir ci toutes les émissions. Am na villa boo xam ne c'est une valeur de 40 millions, boo xam ne aussi Orange Sonatel moo ko teg en partenariat ak GFM pour offrir ko ak à ses partenaires. Sans oublier aussi nos partenaires qu'on a comme Ombelico Meuble, boo xam ne dañuy indil ay meubles yu extraordinaires, ay chambre à coucher, ay salon CSB yoo xam ne dañuy indil électroménager, indil ñu téléphone dernier cri ak luxury bijouterie bu ñu indil aussi ay parures en or. Donc loolu la ñuy distribuer actuellement. Donc boo seetloo émission yi ñëw fii Dakar, Paris yëpp, dañ ci indi Teranga Sénégal aussi pour di ko distribuer. Même en étant à Paris, dañ koy distribuer suñu téléspectateurs yi ak auditeurs yi.
Te mu nekk lu ama am solo parce que Pape, li nga wax valeur la, da nga ci ànd ak Orange ak Orange Money, waaye itam Sonatel. Mais 60 millions, c'est pas du lu ndaw, mais loolu yaakaar naa ne yemuñu ci. Am na également une maison à gagner aussi boo xamante ne ay cadeau la yoo xam ne dañ koy bégalee téléspectateur, auditeur ak lecteur u ak ñi nga xam ne mooy Ak internautes yi.
internautes yi.
C'est hyper important ñoom itam. Waaye itam li nga xam ne moom la ñu war a def mooy tey ci soirée bi aussi, bu ñu wootee mën nga ñëwoon may cadeau wu 200 000 francs.
Waaw, tey moom dañuy def une lu exceptionnel. Ku woote ba ñu jël la si ligne bi, dañ lay offrir 200 000 francs automatiquement. Bi rek fin soirée bi tamit mën nañu offrir ba 300 000 ci numéro yi ngeen jore. Ku ci woote rek, ñu ngi ko affiché en bas de l'écran. Ku ci woote dañ lay offrir automatiquement. Tey dañuy def spécial grand bal, ku offrir ñu may la 200 000 wala 300 000.
Loolu neex na ba dee.
Sans compter suba am nañu le grand bal ak Pape Cheikh, le grand Maye ak Pape Cheikh Diallo, demain à partir de 15 heures.
15 heures.
Voilà, dañuy offrir soit benn téléphone portable wala parure en or yi à demain à partir de 15 heures. Mais tey pendant toute la soirée, ku woote ba dugg rek, on t'offre 200, 300 000.
Yow looy xaar? Jëlal sa téléphone, boo wootee Teranga Sénégal may la 200 000.
Mën nga joxe.
Numéro téléphone yaa ngi nii: 88 876 03 03, 88 676 06 06, 88 676 05 05, 88 628 65 65. Boo nee allo rek am nga 200 000 francs. Gaaw leen, Teranga Sénégal muy troisième édition moo leen defal lu rëy lii. Bis su tuuti borom lay tollool. Tey spécial la te Bercy la, kon nag gaaw leen woote ci numéro yi ndax ngeen mën a am grand Pape.
Merci.
Merci beaucoup grand Pape Cissé. Bis baa ngi continuer. Waaw, dëgg la, ci loo nekk ñaaxarañ loo ñëwal nga daal di taxaw. Ñi ngeeg nag le snapper international mooy ñaaxarañ. Jërëjëf, ñi ngeeg ñaaxarañ loo.
Waaw Kebs, maa ngi lay ziar.
Voilà, ñu jege si ñaaxarañ loo, snapper bi nga xam ne moo xew ci jamono.
Dëgg la.
Ñaa, loo gisee Bercy tey ak entrée Youssou Ndour bi?
Waaw, dama gisee entrée Youssou Ndour dafa ala domaine mu indi maanaam soldat lay di tey indi leneen. Xam nga Youssou moom star Xam nga maa jël entrée bi nag ndeysaan Youssou tey international Youssou Ndour deuxième édition bu Bercy, loolu du ay fo, du ay caaxaan.
Décortiquer ñu ko.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak sagom incha Allah rabi. Di ziar sama follower yi, mes amis mes amis de Snap, ndax lu ma am ci àdduna gannaaw Yàlla ñoom la, particulièrement Faramareen yi ñëpp maa leen di bégee, di bégee tamit yow ñëpp, yow mag yow démb la dañoo yàgg di bégee waa kër gi ñoom ñëpp, bàyyi ma Racine sama cousin maa aussi maa ngi Ala Ndiaye rek muñ këram di seetaan moom Ndiogu Mbaye, maa leen di bégee, di bégee ñëpp.
Dëgg la, ñaa kontaan nañ.
Maa gën a
Yàlla na Yàlla jàppale la, yow nit ku baax nga. Te li ngay def am na solo. Le snapper du peuple. Waaw kay, ñaaxarañ loo waa woon moom itam tey ñëpp a ngi fi.
Ñëpp a ngi fi, mais Ndiolé Tall moo yegg si léegi.
Waaw.
Ma bëgg la koo wanale ak gars yi. Dama bëgg gars yi xool ko.
Su ma koy présenté
Yegg si, dama bëgg ñu xool ko. Ñu jëlal ma ko.
Su may présenté kii damay kontaan. Sama waa ji nga xam ne ñoo dëkk Mbàkke, buñ ne woon nga cëpp ca ñooy ànd ñibbi. Bu ñëwee gën, Taxawee gën.
dëpp ba mu nooy.
Xool leen ni mu def, jël ko, jël ko, jëlal jamaa noir.
Waa lii léegi lan la?
Dëgg la.
Yére bi je m'en fous la.
Non, ñu ne Xaadim Kase.
Xaadim dafa dof, mais Ndiolé ñu ngi lay
Ñoo ngi lay fay ñaatam.
Ndiolé, yow gis nañ ni lépp loo xamante ni moom mi ngi koy def rek, Youssou Ndour sa loxo ngi ci biir. Loolu dafa yàgg nga wax ko fu ne nag. Tey nga ñëw ànd ak ñun ci Bercy bi ndax yàgg nga fi. Ñun duñ la laaj nan nga ñëwee, lan ngay sentir, parce que xam nañ ko. Tey jii lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waa xam nga, tubaarkàlla macha Allah, ñaatam ñi ñaa ngi bëgg a seetaan fan si ñi ngi yàkkamtee gis Youssou Ndour.
Wax ji dañu koy gàttal. Papa la, kilifa la, ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, ndax yóbbu na musique foo xam ne tey référence la ci réew mi. Kon war nañu chaque jour di ko sargal. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Suñu waajaa nga Atlanta di seetaan.
Maam Soxna Lo.
Maam Soxna Lo, yaayu Bousso Bali, yaayu Jalika.
Ale loo sene ba ye jaafuñ ba yaayu Bousso Bali sa Kenn du moom.
Dëgg la. Dëgg la. Ñole taal tey loo xaaral, tey loo nar ci scène bi?
Ah, lu ma saf, lu ma saf, lu ma neex, lu ma neex laay def.
Xam ngeen ne spectacle bi tey dafa nar a doy waar. Ñaata?
Ëpp na loxo, ëpp na loxo.
Dem leen gaaw téléchargé Téléchargé leen Wido, téléchargé leen Wido.
ci dara spectacle.
Salaamaaleykum.
Tey nee naa leen.
Mais
tey dara desul. Maaleykum salaam.
Mais nuyu naa la.
Siifal jëlal.
Mais nuyu naa la Kebs.
Mais fay naa la sama doom ji.
Kebs lii kenn mënu ko fay.
Kenn musu waa lii lan la?
Kebs, xam nga ni kii génnee dina Sénégal.
Waa li xew lan la?
Jaayee dina Sénégal.
Waa dugg si bi lan la?
Kenn xamul lan la.
Naaw bi lan la?
Sa li ma gis fii.
Waaw.
Musuma koo gis sama àdduna.
Amul.
Loolu mooy Youssou Ndour. Am na fu ko Sénégalais yi teg. Am na fu ko àdduna teg.
Waaw waaw.
Am na nu ñu luñ ko bëggee.
Waaw waaw.
Dañ koy ñaanal Yàlla. Kii Yàlla Yàlla guddalu fanam.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko fi Yàlla bàyyil. Suñu sag la.
Waaw.
Amérique dañuy tiitaroo Michael Jackson. Boo demee Afrique du Sud ñu ngay tiitaroo Nelson Mandela. Ñun Sénégal xam nga kan la ñu am? Youssou Madjiguène Ndour mi la ñu am.
Waxal ca kaw.
Mi ngi yëkkati turu Sénégal fu ne. Tax na tey jii Sénégal taluñu dara lu bis. Te démb pourtant Sénégal am na fa amoon. Kenn nekkul ci jàmm. Waaye tey lépp apaisé wu na ndax kan? Youssou Madjiguène Ndour. Yàlla na Yàlla guddalu fanam. Yàlla na fi Yàlla bàyyi jàmbaar ji nga xamante ni saa su génnee rek wane turu Sénégal. Mais Kebs Sénégal sañ lan la?
Mais lii.
Lii lan la?
New York la jóge.
New York.
Ab sénégalaise bu jàmbaare.
Waaw.
Moo ko ñëw ci loxoom.
Oh.
Mi ngi tudd Fatou Ndéné Ndiaye.
Ndéné Ndiaye.
Dugal ko avion indil ma ko.
Ñëw ko ci loxo.
Waaw, ñëw ko ci loxo.
Kon robe bi jéggi na avion.
Waaw, dafa am train, dafa Dafa am train, jëlal.
xoolal Kebs. Oh. Oh.
Day watatu.
Oh. Kon daal robe bi jéggi na avion.
Robe Bercy la.
Ah.
Jéggi na avion.
Mais sañse nga.
Mais Père, lii ñuy dégg nii.
Dëgg la.
Baara Mbay la wala ceebu jën?
Lii Baara Mbay la.
Baara Mbay bu far nit.
Lii Baara Mbay la.
Waaw.
Lii Baara Mbay la.
Cosaan la.
Lii Baara Mbay bu tëbb fa taraj la. Moom la Mbaye Gueye Faye tëgg nii. Àndandoo ko taal fa kala masala waa seng seng. Waaye tey jii xol seddati na. Xol seddati na. Ñun nag dañu fier, dañu am fier ci suñu waaj yi ñu am. Ñun ñu nekk groupe Futurs Médias. Mu jàppe nu comme boppam. Bu dara xewee ñun ñëpp.
Futurs Médias kenn desu fa, kenn desul.
Ñun ñëpp la daggalee billet. Jëlal ñu ay hôtel.
Hôtel yu baax.
Indi ñu, indi ñu. Loolu dañ ko joxe sant te pourtant loolu nekkul foofu. Waaye da koo def ci mbaaxam ak bëgg ñu, bëgg ñoo jàppale. Kon ñun lu def lu taxaw ci wetam jàppale ko ba ñu dee. Defuñu lu war. Dégg loolu.
Dégg lii.
Dégg loolu.
Te xam nga li am solo mooy kii fecc nag te tubaab la, kii di fecc ab tubaab la.
Dëgg la. Xoolal seen ba cëm. Pa Moussa la.
Te kii di fecc Pape Moussa la.
Pa Moussa la. Baara Mbaye la.
Baara Mbaye la.
Lii mooy Baara Mbaye.
Xam nga bu ñu waxee Baara Mbaye.
Baara Mbaye
muy jàppi Baara Mbaye ña ngay jàpp.
Bu njëkk mbër yi ñu leen daan bàkkoo.
Leen daan bàkkoo.
Mbër yi ñu leen daan bàkkoo.
Waaw.
Mbaye Gueye, sama xel dem na ci Mbaye Gueye Tigre de Fass.
Mbaye Gueye.
Sama xel dem na ci Moustapha Gueye.
Kese.
Sama xel dem na ci Gris Bordeaux.
Waaw, waaw, waaw.
Ñu leen daan bàkkoo.
Waaw, waaw.
Xoolal.
Lii mooy Sénégal.
Dem nañu.
Waaw, waaw.
Lii bàkk la.
Lii bàkk la.
Raas tagin. Loolu bàkk la. Dégg nga loolu.
Kenn mësul gis lii.
Bii nag leneen la.
Waaw, waaw.
Oh, oh, ñaata.
Bii spectacle musul am. Spectacle bi musul am ci àdduna. Lii musul am.
Waa lii lan la?
Culture Sénégal.
Tey animateur yaa ngi yuuxu, caméraman yi sànni nañu caméra.
Ceebu jën. Baara Mbay.
Lu neex, lu neex rek.
Baara Mbay.
Lu neex rek.
Ah, lii ceebu jën la.
Léegi nag sama gars yi, dem leen vidéo, su ngeen demee vidéo seetaan ko.
ba pare ñu boole ci Vidéo rek. Vidéo rek, ku bëgg a seetaan rek.
Kese.
Télécharger application bi dem vidéo. Vidéo rek.
Kese.
Moo la koy tax.
Xam nga Youssou lépp lu muy def day am yoon. Lépp lu muy def da koy teg ci yoon. Lépp lu koy def da koy ànd ak ay partenaire. Partenaire yooyu nag moo tax vidéo taxaw tey. Ñëw taxaw jënd yëf yi, ànd koog moom di ci liggéey liggéey bu rafet. Mais teewul Groupe Futurs Médias cër bi mu ci am yëpp jël na ko.
Dëgg la.
Liggéey bi mu ci war a liggéey bi liggéey na ko.
Dëgg la.
Waaye nag vidéo moom yëf yi te mi ngi koy jàll en direct ca nam ko waxee.
Waaw, waaw. Dëgg la.
Sama waa ji mënoo fee ñàkk.
Waaw, waaw. Kii mooy kii dafa donnu.
Waaw.
Li mu doon.
Mooy baayam ji nga xam ne moom la ñuy ñaanal, baayam ju baax jooju.
Ñu bokk ñun ñëpp.
Waaw, moo tax nag dono dafa am solo.
Waaw.
Dono dafa am solo, moo tax bu ne der nga xam ne Ci mu bokk la, tubaarkàlla.
Di nuyu nag sama yaay. Waaw, mu numbe mu baax mi. Maa ngi koy nuyu sama yaay booy.
Xam nga ne ñaatam spectacle bii ñu gis fii léegi.
Waaw. Waaw.
Loolu mooy culture u Sénégal.
Dëgg la.
Mooy démb la ñu jël andi ko, waaye gis nga xale yi waa kër Seng Seng ni nga xam ne noonu lañ ko defee. Gis nga nag
Te nii la ko seen baay daan tëggale. Ki nga xamante ne mooy Mbaye Gueye titre Fass, Mbaye Gueye titre Fass mu sant ko nii ban tëggal ko Baara Mbaye.
Dëgg la.
Ba waa Fass yi njuk.
Ba mu ba mu jël joow bi.
nga xam Tey daal cosaan la ñu.
Da daan jël joow.
Moustapha Gueye daan joow.
Joow.
Moustapha Gueye daan joow joow bi.
Joow bi la daan jël.
Dégg tey fii dugg mbëggeel la dugg tey mbëggeel. May naa ko sama
Mooy mbëggeel rek. Jëlal, jëlal, jëlal.
May naa ko les deux galons.
Sama soxna la wax ma taxaw di xaar.
Xoolal, suñu waxee Youssou Ndour, lépp lu mu mës a way ci mbëggeel, buñ ko doon firi tey duñ fi jóge.
Te Kebs, spectacle bi li ma ci jàngee, Youssou bi mu ubbee ba léegi xam-xam lay wax. Bi mu ubbee ba léegi Africa bi la ubbee. Africa, dégg nga lim ci wax: su ma sañoon Africa benn bopp lay nekk, ñëpp ànd ñu nekk benn président. Ma ne ko président, benn président boobu moom mën na koo nekk, moom mii mën na koo nekk, ndax loolu dajale Afrique saa su ne ci lay ne. Te loolu la Nelson Mandela bëggoon, loolu la mag ñu baax ñi fi nekkoon bëggoon, loolu la Serigne Touba Khadim Rasoul bëggoon, loolu la Cheikh Seydi Hadji Malick bëggoon, loolu la Mame Bou Kounta bëggoon, ne Afrique yëpp nekk benn. Loolu la moom mii bëgg, yóbbu Youssou Ndour mii. Kon Yàlla ko ci Yàlla jàppale ba loolu am.
Allahumma amiin. Peex, wax ji rafet na, li nga wax rafet na lool am peex. Waaw, continuer leen ba tey.
Dëgg la.
300 000.
Dañ ko yokk.
La ilaha illallah.
Dañ ko yokk.
Yokk nañ ko ñaatam, laaj ma ñaata la.
Xamatuma ci lu bari man.
300 000 francs.
Gaaw leen.
300 000 francs. Par Orange Money lañ la koy yónnee.
Woote leen.
Léegi léegi léegi.
Dafa mel ni sax dañ ñoo yónnee ki nga xamante ni moom la njëkk a envoyé.
Waaw, am na koo xamante ne nag gañe na ko, jox nañ ko cadeau. Medoune Sey la tudd.
Kooku mi ngi tudd Medoune Sey.
Medoune Sey dëkk Fass Mbao.
Medoune Sey Fass Mbao. Jox nañ ko léegi 300 000.
Joxeel numéro.
Def leen comme Medoune Sey, woote leen ci 88 676 06 06. Léegi nag ci numéro yooyu soo ci wootee dañ la woo jox la 300 000 wala ñu jox la 200 000. Ñu ngi ànd ak yéen di nuyu Émilie, Émilie borom Belgique, mi ngi Bruxelles actuellement, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu nga xamante ni mooy Magui également. Sénégal actuellement ñëpp a ngi seetaan.
Xam nga dañ ne Teranga Sénégal, buñ ne Teranga Sénégal ñu ne 200 000, ñu yokk ko ba 300 000 francs. Am na ku koo xam ne jox nañ ko ko léegi, mi ngi tudd Medoune Sey, joxe nañ numéro téléphone am. Def leen ni moom, woote leen Teranga Sénégal troisième édition nga mën a am ci yi ñuy joxe. Waaye nag Sidaat a ngi, Sidaat, li xew fii lan la?
Ah Kebs, li xew fii dañ naan ndaw lu rëy. Alors vous regardez la télévision, un miroir du Sénégal. Je vous rappelle que nous sommes ici à Paris, Accor Arena Bercy, avec Youssou Ndour et les Super Étoiles de Dakar. Ce qui se passe ici à l'Accor Arena de Paris, c'est exceptionnel, c'est formidable, mais aussi c'est formidable avec Youssou Ndour et les Super Étoiles de Dakar. Vraiment, mi ngi nii bégal. Ku xool introduction Youssou Ndour nga xam ni y a que l'Afrique qui gagne. C'est l'Afrique qui gagne, mais aussi c'est le Sénégal qui gagne. Alors tey on est fiers, tey ñu am quelqu'un comme Youssou Ndour nga xam ne c'est le patron de la musique sénégalaise, le king, l'empereur de la musique sénégalaise. Li naan ko Siré Kumba Lawbe, Buubu Kumba Lawbe, moom fu mu wàcc rek mu doon doom. Tey boo xoolee li ci spectacle, li ci son et lumière et le décor, c'est exceptionnel. Et puis on félicite l'équipe de GFM. Waaye mais saa yi moom xanaa doole la, moom dooleem ji bëri gën, moom dooleem jee bëri. Waaye yow lii jàmm la. Kii de bale na Yow gars yi dañoo bëri doole.
Sidaat. Noonu la Sidaat.
Le danseur.
Ñu ngi ak ki nga xam ne moom moo di Arthur.
Venez, venez, venez ici.
Arthur H. H moo toj seen bi léegi nii. Alors, qui vous a appris à danser comme ça?
Ah, bien sûr, j'ai dansé avec Pamoussa, Pamoussa Sonko. Et quelqu'un qui danse avec Pamoussa Sonko beaucoup qui s'appelle Demba Dior, sama maestro. Demba Dior. Ouais, moi, sama maestro.
Moom mën nañoo moom mën nañ
Petit de taille, mais il est grand de talent.
Mën nañoo may léegi dara, mën nañoo may léegi.
You fetch.
Yaa bëgg ci sama xol. Waaw.
Mooy wane rek ni yeneen nationalité yi imprégné wu nañ bu baax suñu culture ñaata.
Dëgg la, mu mel ni rek Kebs, tey jii aussi artistes yi dañ fi daje, ndaxte suñu xarit baa ngi nii moom itamit ñëw ci kanam tuuti. Mado ngi ñëw ak Bijou, ñoom itamit dinañ ñëw léegi. Waaw, dugal ci digg bi, aca dugal ci digg bi.
Waaw, mais kontaan naa de, sama ñaari xarit yi. Kebs ak sama xarit bu baax bi, borom Khombole. Waa ci loolu nag maa ngi bég nag. Lii nag sama rêve la woon ba nekkee xale. Su ma masaan seetaan Bercy, ndeysaan, dama daan rêve kañ laay ñëw ba taxaw jàkkaarloog Papa Youssou muy way. Yàlla yombalal ñu ko, ñuy sant Yàlla baax, di kontaan ci yow ñaatam bu baax. Gis nañ liggéey bi ak Kebs ak yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla ngeen gudd fan. Kenn ma sa gis bi spectacle. Maa ngi ñibbi Sénégal, ñibbi naa.
Léegi nag Mado la ñuy woo mu ñëw léegi. En attendant leen fàttali ne ñëw leen ci Wido. Waaw.
Dafa am lu am solo, dañoo wax sànq ne 200 000, 4 minutes yu nekk ku ne allo ñu may la 300 000.
Laa ilaaha illallah, Laa ilaaha illallah.
loolu. 4 minutes yu nekk.
4 minutes yu ne boo nee allo.
300 000. Ki nga xam ne moom la ñu njëkk a jukki.
Waaw.
Jox nañ ko léegi, moom gañe am na léegi. Medoune Sey la tudd, téléphone am di 78 202 02 32.
Waaw.
Moom mi ngi dëkk Fass Mbao, am na 300 000 francs.
Gañe na ko léegi.
4 minutes yu nekk bu ngeen duggee rek mën ngeen a def ni moom. Ay enveloppe 300 000 francs ñoo leen di xaar.
Ñoo leen di xaar.
Te lépp Teranga Sénégal moo koy def.
Dëgg la, am na solo. Kon ñu woo Mado mu daal di ñëw, parce que affaire bi à tour de rôle la. Kon yaakaar naa ni tey li ñuy def mooy àndandoo ak yéen ba tey, ànd ak Wido, di leen wax ni mën ngeen ñëw seetaan en direct. Ci direct bi nag tey jii fi ngeen koy amee rek ci Wido kese ngeen ko mën a amee.
Dëgg la, mu nekk lu am solo comme ni leen ko ñaatam waxee. Bercy ngi noonu, le spectacle continue. Waaye nag àdduna tey ñoo convergé fi nga xam ne moom moo di capitalu culture, mu di Paris. Youssou Ndour ak Super Étoile di def lu doy waar, di def lu am solo. Ablaye Dieng a ngi nii taxaw, Ablaye Dieng mi nga xam ne nag ndaanaan la, di chéri bodi. Ablaye Dieng, bis su tuuti borom lay tollool. Lii xew fi lan la?
Lii mi mis na ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ku xool fi xam ne mel xam ne sigil na Sénégal. Suñu xol sedd na. Ma ñëw nag ànd ak sama jabar boo diggéey, ànd ak Caane.
Sama rakk ju baax, doomu Fatou Guewel Diouf, naanaan bi.
Sama goro bu baax bi Fatou Gone, ma dem leen ngeen seetaan ni borom anniversaire bi neex bi barki démb fii toj na. Yow sa séeri sama xarit la, Njoogu sama xarit ki mën a yor jigéen am jom. Ma kontaan trop Kebs, di gërëm ñëpp, sama yaay, sama papa, bàyyuma kenn, di gërëm famille bi yëpp. Bis bi yëpp tey ñëpp a kontaan. Mado, Mado Ada Soumay. Waaw, suñu xol seet na trop.
Dëgg la, jërëjëf Ablaye Dieng. Mi ngi noonu, Bercy ngi continuer. Bu leen fàtte, 4 minutes yu nekk ngeen mën a am li nga xam ne moom moo di enveloppe 300 000 francs. Woote leen ci numéro téléphone yi: 88 628, 88 676 06 06, 88 676 05 05, 88 628 65 65 wala 88 676 03 03. Nga mën a woote am ci enveloppe yu duun mu di 300 000 francs. Teranga Sénégal troisième édition lay doon. Léegi léegi rek premier téléspectateur bi nga xam ne woote na, mi ngi tudd Medoune Sey, am na enveloppe 300 000 francs. Waaye nag Mado ngi fi. Mado sama sista bi nga xamante ne bu ñaawul bi nga xam ne dafa def africain, xale bu baax bi moom, ni xol bi rafetee, ni mu jongamaa la naaytee, muy xale bu baax, xale bu am jom, bu am yar, ku bëgg doomu aadama ba pare man li muy def. Mado, Bercy ngi nii, li fi xew lan la? Nuyool te def sa yëf.
Barke Yonent bi. Donc sama mag ji, maa ngi lay nuyu, di la jox bu baax li nga xamante ne moom moo di sa wàccuwaay, waaye di la sant, di la gërëm. Lu baax loo ma waxal rek mi ngi ci yow. Et comme ni ma koy waxee tout le temps, plaisir la ak fierté bokk ak yow li nga xamante ne moom moo di plateau bi. Waaye li fi xew, je pense que tey duñ ko waxaat mbokk téléspectateurs yi, gis ngeen ko et c'est en direct. Ki nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour, le roi de la musique sénégalaise, le king, ñëwaat nag fi nga xamante ne moom moo di Bercy, def lu mu miinal africain yi, miinal ko sénégalais yi. L'Afrique aujourd'hui s'est déplacée en plein Paris, ñu wan leen culture, wan leen li nga xamante ne moom moo di baax baax ci réew mi.
Waaye comme niñ koy defee, ku ko bëgg seetaan, le rappel, il est toujours là. Na ngeen connecté ci li nga xamante ne rek moom moo di Wido. Ngeen jënd seen passe Orange bu 5000 francs, dugg ci li nga xamante ne Wido, di ngeen gis Kebs Thiam, Mado, Youssou Madjiguène ak orchestre bi nga xamante ne fi mu ne nii ñoom ñoo poñe réew bi. Kon nag sama mag ji, maa ngi lay sant di la gërëm, waaye di fàttali nag Teranga Sénégal, xam nga miin nañ leen, chaque 20 à 30 minutes dinañ pousse tuuti dugal gars yi, macha Allah, def li nga xamante ne moom moo di may leen 200 000 wala 300 000. Continuer leen di woote. Waaye Kebs, fii xumb na de.
Non, lii mais romb na xumb di dem. Mado, dafa am lu xumb, am loo xam ne musta am.
Dëgg la.
Youssou Ndour a volé dans les airs.
Effectivement.
Il a atterri en tenue militaire.
Oh là là.
Sol li nga xam ne mooy treillis. Loolu c'est symbolique.
C'est symbolique.
C'est symbolique. Youssou Ndour le Sénégalais, Youssou Ndour l'Africain. Àndandoog Super Étoile. Mado, tey dara du doy.
Wallahi.
Noppi li am solo. C'est un ambassadeur.
Dëgg la.
Mais également day may opportunité. Scène bu mel ne Bercy. Ki nekk ci kaw du njole.
Dëgg la, comme ni nga ko waxee rek, moom il est là pour jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Bu ñu ñëkkee dëgg balaa ñuy dem sax ci artistes yi, waaye li nga xamante ne Sénégal moo ko moom, xoolal ni mu ci ànd ak Air Sénégal international, ànd ak ñoom ñëw fi nga xamante ne moom moo di ci seenu Bercy bi, sol suñu tenue nationale di sargal militaires yi, ndax ku ko xam moom dafa bëgg gendarme yi, bëgg militaires yi. Waxatuñu ci loolu nag, muy indi ay artistes comme ni mu ko waxee woon démb. Artistes yi bare nañ fi, waaye nañu xam ne ku ci nekk am nga fi sa wàll. Ki nga xamante ne aussi sunu frère, moom itam ñu ngi koy nuyu, le grand, ay waay, sama frère bi rek lépp, le grand snapper, ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Mais kontaan nañ. Mais Kebs law la cat, tey moom fii mel na ne ñu ngi Sénégal.
Mel na ne ñu ngi Sénégal. Le Sénégal la ñu doon wax en miniature, mais lii dootul le Sénégal en miniature, parce que boo xoolee doomu aadama yi ni ñu mel, ñëpp a wuyu si. Waa diaspora bi, suñu xol sedd na ci yéen, ndax yéen ñëpp a boole dérangement ak déplacement ñëw fekke bis bi. Wax naa leen ko, bis su tuuti borom lay tollool. Tey Bercy 2022 bi dina des ci mémoire yi, ci dugg si bi, ci spectacle, ci lépp loo xam ne am na fi. Kon Mado, Teranga Sénégal bu ko kenn fàtte. Dëgg ku bëgg a seetaan spectacle bi, il faut nga télécharger
Wido. Ñu delluwaat nag ci li nga xamante ne moom moo di vidéo boobu, am na solo. Képp ku bëgg a seetaan l'ambiance en direct de la salle de Arena, da ngeen Arcade Arena. Donc macha Allah, jënd leen li nga xamante ne moom moo di vidéo, c'est du direct et doo leen ci raté dara. Waaye Teranga Sénégal, comme on l'a dit tantôt, les numéros de téléphone: 88 676 03 03, 88 676 06 06, 88 676 05 05, wala ngeen def 88 628 65 65. Incha Allah, chaque 30 minutes ñun dinañ génn dugal leen, ngeen encaissé li nga xamante ne moom moo di 200 000 wala 300 000, ndax yéen a ko moom. Ñu gisaale Ketchup moom, waaw, il a fait pas animé sunu waa ji. Gis ngeen Ketchup, moom tamit ñu koy féliciter, il a fait un travail exceptionnel depuis li nga xamante ne moom moo di suñu ñëw. Il a couvert li nga xamante ne moom moo di ñëw bi fii, ànd ak ñoom Birane, ànd ak Youssou Ndour, di wane li nga xamante ne moom moo xew fii pour Sénégalais yi ñu ñëwul ñu gis li fi xew. Ketchup, lan ngay wax tey bi nga gisee waa ji wàcc sol tenue militaire yi, jékki saay sol yëre Sénégal, lan ngay waxati?
En tout cas, ku ñu koy tëkkaleel ñu ngi lay nax. Kii c'est un papa, c'est un icône, c'est un meilleur, c'est un valeureux, c'est un monument, monument de la Renaissance. Nañ dindi tur bi def ko monument Youssou Ndour, ndax ñun xamuñu kuy Renaissance, xamuñu Renaissance, Youssou Ndour lay xam. C'est Youssou Ndour qui a fait beaucoup de choses pour notre pays. C'est pour cela on va changer le monument de la Renaissance et le faire monument de Youssou Ndour.
Looy def? Loo nar? Dëgg la, loo nar fii tey, loo nar a def?
Xam nga yow dama laa bëgg. Bëgg sama Mado. Mado nekk sama koko bande, yow nga nekk sama lépp. Kon tey fii lu ma fi fecc yéen ñaar laa ko may. Dinaa ko xar ñaar, maay wax ak yow. Dinaa ko toj, dinaa ko tas.
Yow da ngaa bëgg Birane, bëgg Youssou Ndour ba mu jeex.
Aw ma ci ñoom sago. Birane moom, yàlla na ma ko Yàlla fayal, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak gudd fan ak wér. Képp si yow, Yàlla may la ndam, may la jàmm, may la tawféex, barki sëriñ.
Yow nit ñee la bëgg, ngay nekk ci snap bi di def lu doy waar, àdduna la bëgg la, nga am jom.
Moo liggéey.
Bilaay dëgg la.
Kii c'est un perturbateur, Kebs Thiam, bu ma ko toppee du baax, waaye j'en profite aussi pour ovationner cette grande équipe bi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi ciy liggéey, ñoom Ndiaga Ndour, waaye ki nga xamante ne moo nekkee au niveau de la prod, ah kooku nag moom moo di Khadija, madame Sakho, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu nag bu baax Amar Khary, gis nañ ko fi, di ko félicité, waaye sama frère Petit Lam di kel sa femme Adjaratou Ndiouk Lam, waaye depuis le 13e ki nga xamante ne moom moo di Nene Diaw ak jëkkëram Gaucher, ñu ngi leen di bisu, di leen di bëggee bu baax a baax. Ayca Kebs, loo wax?
Kontaan nañu lool ndax wax nañ ko, li nga fi wax yëpp dëgg la, ndax nag Boucher Ketchup mi, gis nga nit ñi nañuy célébrer te vivant, nañuy waxante yu baax, te moom la def. Yàlla jàmmam yàgg. Ma ne Mado, tey li fi xew Bercy yàgg naa am de, bés bu nekk am na fi, waaye lii xew tey, ah ëllëg la nettali ba.
Wallaahi.
Kenn musul gis lii, doy na waar lool.
Ndeysaan.
Paris tey mooy capitalu culture.
Waaw waaw.
Paris tey mooy capitalu mode. Mooy capitalu musique. Te loolu yëpp di ko waral benn jëmm la.
Wallaay.
Mu Youssou Ndour, super étoile. Waaye mu ànd ak ñi mu àndal. Yaatal. Kon Mado, Bercy ngi toj.
Wallahi, Bercy ngi toj. Kebs Thiam, comme ni nga ko waxee, kii law la cet, booy bëgg a wax ci moom sax da ngay ragal cet dugg la, ndax li nga xamante ne moom la def ci réew mi. Aujourd'hui il a déplacé l'Afrique. Afrique mooy feeñ fi nga xamante ne en plein Europe. Lii il faut être visionnaire pour le faire. Waaye sànq yaa ngi wax lu am solo, lii dañ ko namoon et 2 ans ngi nii amul, gars yi stressé woon, amoon naqar, ñu bëre dëddu fi, waaye tey seen xel dalaat na. Lii buñ ci jógee dinañ amaat courage gën a liggéeyaat, parce que tey li ma fi gis avant le Bercy asatuma la ak tey, lii sant Yàlla rek nañu def. Bravo à cette personne, bravo à ki nga xamante ne moom moo di Youssou Madjiguène. Kii fii nañ ko war a célébrer balaa dara, waaye nag ah ça c'est le grand journaliste qui est là.
Dëgg la.
Fara, lii naka nga koy dundee, ton premier Bercy, lan nga ci gis en tant que jàngatu journaliste bu mag bi nga doon? Ma jox la.
Jërëjëf Mado, jërëjëf Kebs, may nuyu waa Sénégal yëpp. Mado, wax nga lu am solo. Bi mooy sama première Bercy, waaye avant ma fay ñëw maa ngi ko dem seetaan, ndax boobu bu amoon dañ ko dem def ci ay CD, nit ñi doon ko dem jënd ay vol 1, vol 2 di ko xool. Mais vraiment Bercy kenn mënu ko nettali, il faut nga ñëw, parce que lii jour J bi la rek, mais préparation bi, dëkk bi niñ koy waajalee ba ngay wàcc aéroport, nit ñi niñ koy waajalee, li ngay gis ci biti, discipline bi ñuy àndal jënd ticket yi ñëw, spectacle la vraiment grandiose.
Mado, ku nekk ak liñ la indee. Pape Fara mi c'est un grand reporter, di journaliste bu mag. Niñ ko indee nag matal na ko, dugg na ci ruq yeeg ruq ruqaay yi, Youssou ko doyloo, woo ko, dénk ko, waaye mi ngi koy doxale ni mu waree. Yàlla jàmmam yàgg. Ñu bàyyi la nag nga nuyoo.
Waaw.
Te wax ni nag diaspora bi ñëpp def nañ dérangement ak déplacement ñëw wuy si Youssou Madjiguène Ndour ak Super Étoile.
Dëgg la Kebs, vraiment kontaan naa tamit ci yow, yow da ngaa baax. Mado waxi noppi. Li nga wax dëgg la, diaspora bi wuy na, ndax man bu may jël nit ci kaw dama lay laaj foo jóge. Ñii Zurich la ñu jógee, ñuy jógee Norvège, ñuy jógee dëkk bu ne ngir ñëw daje fi am grand bal, surtout Italie ak fépp. Kon yaakaar naa ne Youssou Ndour dañ ko namoon gannaaw 5 ans amalul grand bal, te lii wane na ko. Yéen tamit seen liggéey rafet na. Yaakaar naa ne ku ñëwul tamit seetaan na lépp, gis na lépp, am nañu mbégte, ñu leen di jaajëfal. Kon kii moo nekk, su ma nekkee journaliste reporter bu mag, kii reporter bu mag la, dama koy seetaan quartier général, day dem ba gaay, day dem ba fu ne di ci ñafe. Kebs, yow ànd nañu 18e, gis naa li nga fa def. Diaspora bi nit ñi nañu xaar li nga xam ne lañ génne. Nuyu waa Sénégal, coucou à toute ma famille ak ñëpp ñuy seetaan, waa Pikine nag, rawatina waa ginnaaw raay.
Merci Bambara, merci beaucoup. Moom itamit il a dit des choses très importantes, ñu koy féliciter bu baax a baax, di ko nuyu. Wax na sànq aussi lu am solo. Au passage ñuy nuyu ñoom Samira, ñoom Mamran, ku lim Voilà, ku lim daal da ngay juum dërëm.
Samira petite sœur.
Voilà, ku ci nekk yaa ngi bay sa waar foo nekk, mais en tout cas yéen ñëpp ñu ngi leen di béggee. Kebs Thiam, mel na ni sa benn rakk mi ngi doon jege si. Wala nekkaat na ci yeneen.
Ak ana waa xale yi fu nekk la ñuy jóge, Mado, ngir fekke si. Moom nag suñu doom la. Ñu bàyyi la nga nuyoo, noo tudd?
Seydou Fatou Cissé, Seydou Cissé.
Doomu kan nga?
Ibou Cissé Super Étoile.
Doomu Ibou Cissé Super Étoile, nduroo waale Youssou Ndour.